Mbokki internet yi saxoo di seetaan NGTV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar li ci gën a fës.
Entreprise bii di Auchan, di kër goo xam ne da yëngu ci wàllum njënd ak jaay te ñu nekk ci bitim réew moom ko, weddi nañ Pape Alé Niang. Pape Alé Niang moom daal dafa am wax ju doy waar joo xam ne waxoon na ko ci waa Auchan. Tax na nag Auchan weddi ko bu baax a baax. Waa Auchan ñoom nee ñu ci benn vidéo boo xam ne mercredi le 24 août 2022 ci seen YouTube bu ñuy wax Dakar Matin, journaliste bii di Pape Alé Niang moom daal dafa wax ne ñoom waa Auchan dañuy jël 4% ci bénéfice bi ñu am ci réewum Sénégal di ko jox président Macky Sall. Moo tax nag kilifa yi société boobu yi weddi nañ bu baax wax ju ni mel. Ñoom nee ñu loolu amul benn firnde, wérut. Ñoom waa Auchan amul benn centime boo xam ne ñu ngi koy jël di ko jox président de la République. Amul itam benn baara yëgoo boo xam ne doon seen diggante ak état du Sénégal ba am ay action yoo xam ne état du Sénégal moo ko moom ci entreprise bi. Loolu wérul. Auchan du Sénégal daal weddi na bu baax a baax wax jooju yi nga xam ne Pape Alé Niang wax na ko. Nee nañ du dëgg. Taan ñoom sax ñooy ñuy commencé nag amu ne ndax am nañu njaaxle nag ci maam Pape Alé Niang nii, ndax ku am professionnalisme la. Maanaam journaliste bi toll na Pape Alé Niang, façon wax yi mel nii naka la ko mën a waxee? Nee nañ ko nag bu fekkente ne li mu wax dëgg la, na publier preuve yi, na ko publier ñëpp gis ko. Ñoom daal weddi nañ bu baax a baax li Pape Alé Niang wax, te ña ngay leeral na ñoom amul lenn loo xam ne fii ci réewum Sénégal dañ leen koo defal lu bokkul loo xam ne waruñu leen ko defal. Ñoom lépp lu leen war ña nga ca, ña ngay fay ay droit douanier, ña ngay fay fisc, lépp loo xam ne daal war nañ ko rek seen wàllum njëng ak njaay fii ci réewum Sénégal dañ koy fay comme ni ko entreprise yi nekk ci réew mi yépp di fay. Amul lenn loo xam ne ruux solo la boo xam ne état du Sénégal defal na leen ko. Lii Pape Alé Niang wax nag ne dañuy verser 4% ci seen bénéfice jox ko président Macky Sall, neen Pape Alé Niang li mu wax amul, te ñu ngi koy wax sax nag na publier loolu bu dee dëgg la. Te itam nag ñoom daal nee ñu Pape Alé Niang moom am nañ am njaaxle ci moom, journaliste bu toll ne moom, koo xam ne so moom wax na ne moom professionnel la, naka la mën a waxee façon wax yi mel nii.